Ca Bombardier. Ba mu daanoo keroog lu nekk dégg nañ ko, waaye la tax mu daanu mu nekk ci opp ji méttee méttee métti. Waaw, il s'est relevé d'une maladie. Mu ne nu ma mën a def dinaa bëre combat bi pour sauver journée bi, dem bëree daanu.
Comme père fu mu ko téye, père xoolal père mu téye micro bi. Père yeggali yeggali.
Balla moo laajaat moom Balla.
Voilà.
Bi mu laajee Gaston ne comme Gris Bordeaux ak Balla sunu borom def na antuwul, négal ma jël ko dugal ko ca Bombardier, dem dugal ca Bombardier. Yàlla def diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne moom mooy Lac daal di taxaw, coow lu mel ni daal ci am. Ba tey moom daan na tegale ñaari avance, ñetti avance jox mbër. Dafa jël Moustapha Guèye joxandoo ko ki nga xam ne moom mooy Lac de Guiers ak Balla Gaye, da ko defandoo jox ko Moustapha. Ah,
Ba tey boobu ndax ñooy taxawal Bombardier Balla Gaye, danoo raisonnable ñoom ñaar.
Sa micro bi de ba tey mu ngi def yëpp yëpp séeréer.
raisonnable,
Xam naa Michel mu ngi lay indil léegi beneen micro.
d'accord, boobu doonoo raisonnable. Wax nga dëgg, su ñëwee mu eggaleel ko boppam, ndax dina wax lan moo tax booba ñoom doonoo raisonnable, ndax loola moom moo ca mën a egg.
Voilà.
Mais li wér daal mooy réew mi li mu bëgg actuellement mooy ñaari combat yi ñu delloo siwaat bon pour leeral diggante ki nga xam ne moom mooy Balla Gaye ak Gris Bordeaux. Mënul am ñu jël ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène jox ko Balla Gaye.
Mais Eumeu Sène papa wax na ne moom àdduna dootul yàggati ba mu bëre ak Balla Gaye.
Mbër yàgg naa wax loolu ba pare toxoo ca. Waaw, nigal ba xaalis bi teew te bari, nigal ba xaalis bi bari te teew, ndax moom attan na ci lu ne, ñeme na ci lu ne, lépp lu ci population bi ñeme, lu population bi ñeme.
Déet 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 mbay.
Non, waxuma ci montant, ma ne attan nga ci lu ne pour mu taxaw.
Non, dama bëgg nga rek muy leer.
Waaw,
Attan la ma daan attan njëmbër attanatuma ko ci. Jamono dafa non déglu rek, jamono dafa soppeeku te jamono it jaraluma sama njaboot.
bëgg mu taxaw de Gaston.
Kenn mënatuma di jënd loo nit fasu yaa biir ca doo ko guble. Loolu moo war a jeex ci réew mi. Ay Gaston, lu réew mi bëgg mu bëgg ko, lu réew mi bëgg yéene naa leen ko, mais du tax ma am ko def ko. Su naree lor sama njaboot, kenn jaraluma ko.
Ba léegi su réew mi taxawee doona bëgg nga tëgg ko.
Du ma ko su raisonnable ma tëgg, su raisonnable du ma ko tëgg. Dara jaraluma lor sama njaboot.
Réew mi bëgg na.
Bombardier ak Balla Gaye benn combat gënu ko rëy, te lu raisonnable laa leen fay. Tang yamay fay xaalis boobee, tang yooyu bokkatul ak bii. Muy Eumeu Sène di Balla Gaye wala Gris Bordeaux di Balla Gaye, ku ci ne wax na ak yow, xam nañ la ma leen fay. Te ca la ma leen fay, man de su ma doon mbër ku ma ko fay ma bëri, parce que ñoom ñaar ñëpp na ci ay defet la ñu jóge de. Danoo war a xam seen bopp itam, danoo war a xam seen bopp. Maay diw, maay diw, maay diw, làmb ji yooyu nekkatu fi. Ay li Fatou Abdou wax léegi ni neewoon na Eumeu Sène neewoon na dootul bëreeg Balla Gaye fii, Modou Balla Gaye neewoon na dootul bëreeg Modou Lo bëre.
Modou Lo te bëri nañ,
Yékini ba mu ne dootul bëreeg Bombardier, maa leen tëgg.
bëri nañ ñetteel yoon.
Mbër yàgg naa wax loolu. Te nit ñi leen di jéem a planté, jéem leen a dugal ci kersa googu. Gis nga mbër yu mag yi fi nekk tey, mbër yi jeexal nga xam ni màggat nañu, bëreetuñu. Gis nga seen supporters yenu amoon bi nu nekkee champion, nga xam ni xam nga fii muy politicien, muy notable yi, muy fonctionnaire yi, ku ci ne yaa ngi bëgg am mbër moo xaritool di ko mottali ko, mais su mbër ma jeexalee nga fàtte ko. Champion yi fi nekkoon, ñoom Mbaye Guèye, ñoom Mohamed Ali, ñoom Pape Diop, ñoom Birahim Ndiaye, ku ci ne da nga amoon ay nitu ñu riche, ñu valeureux, ay politiciens yi ñoo daan nekk seen ginnaaw. Mais tey ñoom ñëpp su leen rombee sax dañuy téléphoné téléphoné pour ba ñu gis leen.
Léegi Eumeu Sène be Balla Gaye bi fan la toll présentement ci wax ji wala
Mais tollagul fenn. Man wax naa wax ku ci ne wax naa la li ma man ku bëgg ñi.
maanaam ñaata?
Non, kooku xam nga affaire waxaale combat secret la, kenn du ko teg ci marché bi. Mais ku ci ne xam na ni la ma ko fay lu raisonnable la. Man xam naa ne lu raisonnable la. Ku ci jëkk a ñëw bëre, ku ci déggoo man la ñoom ñaar.
Ci kan la tàggee ci ñoom ñaar?
Balla moom pare na, Parce que Balla Gaye a été toujours raisonnable ak man. Balla Gaye mësula waxaale ak man combat.
Le problème, c'est Eumeu Sène. Buñ la déggee.
Ak Gris Bordeaux, oui, je peux dire.
Gris Bordeaux.
Je peux dire, parce que Balla Gaye mësula waxaale ak man combat. Ba mu dalee bëre ba combat am yëpp presque maa ko tëgg. Eumeu Sène combat am yëpp presque maa ko tëgg. Mais Balla Gaye moom mësula waxaale combat. Parce que lu raisonnable lay wax. Aziz Ndiaye mi nga xam ni moo ko amee di parrain, lu raisonnable lay wax. Mais am na prix yoo xam ne man su ko nit waxee damay tiit. Surtout ci jamono ji ñu toll. Te surtout mu wóor la ni lii jaroo ko. Xanaa kay da nga ni naa toroxal kii wala ma rey ko. Te man nag xam naa ko mu jëmm laa nag. Ku ndóbin rey sa maam foo gis lu ñuul daw.
Mais père, au lieu et place ñuy ci cercle boobu, ay Eumeu Sène, ay Balla Gaye, ay Modou Lo, père Gaston daf ñu yàgg a tàmmal ay claf, génne ay mbër, génne ay champion.
Yëpp.
Mais li ma def.
Est-ce que tey duñu exiger ñu def nag grand contre petit? Parce que ay mbër yu mel ni Reug Reug, ay mbër yu mel ni Boy Niang, ay mbër yu espoir yooyu di nekkatuñ sax ay espoir.
Duñu ko nangu. Duñu ko nangu.
Mais Moussa Ba,
Ñooñu Waaw, mais père Gaston, ñooñu il faut que mag ñi bëri
Ko nangu, Tafa.
Moussa Ba, Man damaa sob sax rek.
Duñu ko nangu.
Waaw.
Ak bëgg lu ëpp. Man maa ngi taxawal Balla Gaye Bombardier. Maa ngi taxawal Sa Thiès Moussa Ndoye. Maa ngi taxawal Forza ak
Quand même.
Kabi nu mu tuddati, Pakala.
Pakala.
Pakala, pakala bu Mbuur.
Loolu dafa doy sëkk.
Muy affiche yu neex.
Mais loolu sax dafa doy sëkk ci desotu année bi. Année bi jeex na, presque 3 mois ci des. Xanaa sob kay moo may dugal ci maa jéem a taxawal Balla Beye Eumeu Sène wala Balla Beye Gris Bordeaux. Mais comme sama làmmiñ jiitu na ma, wax naa ko, dana ma wax leen, du ma ci rey sama bopp, du ma ci sonn. Am naa leneen lu ma def lu dul toog di waxaale ki mbër rek.
Alors monsieur Mbengue, bu ñu ñëwee ci lamb ji ba tey, arène nationale bi am lu fa am. Lamb joo xamante ne la mu mujjee mooy ay chaise yoo xam ne dañu ko déjjati. Muy loo xamante ne démb ak fan yëpp nit ñi ñu ngi ci wax, tey également nit ñi moom la ñu xëyee ci info yi. Yow, ban appréciation nga am ci loolu?
Indiscipline, indiscipline notoire ak réew ak bon, parce que lu mel nii ñu def ko ci réew mi, nga xam ne football bi bëgg na ko, amagu ko, basket bi bëgg na ko, ku ne bëgg ko, ñu defal leen lu mel nii. Bon weesuwul même soo meree nga mere neneen mere daj ay sees di teg. Loolu lu ko mën a tuddee lu bon ak indiscipline.
Mais lan mooy tamit seen part de responsabilité, yéen ñi organiser, organisateurs yi?
Non, organisateur bi xalaatu, su xalaatoon loolu du ko def, parce que nag lu bijou bu mel nii, mais waxu soo bañee organisateur bi soxla nga contre ko sax, war ngaa ruus bijou bi, nga ruus stade bi. Mais taxaw sa mbër daanu rek, et puis stade boo xam ne feesul, lu yomba mën a régler. Organisateur bi suñu ko mënee wax rek, xëy na service d'ordre bi ca gis naa fa ay policiers, mais policiers yi mënuñoo tout le temps dañ leen di tooñ. Policier nit rek la. Te tey policier su sànnee grenade la, ñu ni li tax muy sànni grenade lacrymogène. Su fa histoire amoon, nit de faatu fa, ñu ni policier baa ko rey, ca fekk policier ba reyu. Y a trop de risques. Nit ñi ñoo war a yar seen bopp, am éducation. Ñun ñoo war a yar suñu doom yi, mais bàyyi leen ñuy def lu leen neex. Mbër dafa jar yenn yi. Dajji stade bi démb dafa ñaaw sax, loo xam ni au plan international ñëpp di ko seetaan. Te yow ngay daw depuis 40 ans, ngay wër arène nationale, amul, ñu indil la ko 32 milliards. Mais combat dimanche le 4 bi dafa nekkoon ci ëpp na 20 000 personnes, da nga fa gis sees bu dajee ko. Mais yenn yi bu ko jiñ kenn, du organisateur, nit ñi ñoo.
Mais arène nationale bi am na ñu koy superviser, direction bu taxaw.
Waaw, mais
pour liggéey ci loolu.
Xam nga direction ba ñëw bi stade bi, nit ñi dugg fay toog di seetaan, mais jekki-jekki am na nu leen naqari ñuy dajji siis yi. Lu ci kii directeur stade bi man foofu ci saa si, lim ci man kay mooy dootuma joxe stade bi, tëj ko. Waaw, mais c'est vrai, parce que yii xoolal stade bu rafetee nii, lii lépp œuvre président Macky Sall la. Su mi ngeen di dingat. Waaw, bañ a politique, damay politique. Teraanga bët dañ koy wone.
Teraanga àdduna bët.
Waaw, teraanga bët ak nopp dañ koy wone. Pour quelle raison su Macky Sall defee lu baax ngeen bañ ko wax, su defee benn erreur bu ndaw ngeen téye teg plateau bu rëy, 12 personnes toog ku nekk yi wax ah.
Mais est-ce que tey lii li am ci stade bi, arène nationale bi, joxul dëgg? Yaa ngi wax 32 milliards de francs CFA.
Waaw.
Jamono joo xam ne am na ay priorité nag.
Yu fi nekkoon. Le président def le choix de l'arène nationale. Est-ce que joxul dëgg ñu doon wax ne arène nationale bi du moom moo doon priorité pour les Sénégalais?
Arène nationale fii la waroon doon ci
Technopole.
Technopole, non pas techno, avant Technopole bi, fii ci stade de Léopold Senghor. Foofu ñu def système mixage, foofu la ko Abdou Diouf placé woon. Mu rëccunu. Ablaye Wade ñëw ni Technopole, mu rëccunu. Ñëpp yi wax arène nationale parce que làmb dafa siiw siiw koo xam ne ñëpp ko bëgg. Ñëpp nag, couche bu mu mënti doon, ñëpp bëgg làmb. Macky Sall ñëw fexe ba ami partenaire am ñu ñëw defar arène nationale. Ñu wax arène nationale bi du priorité. Fii lanay priorité? Luñ fi def ñu ne du priorité. Soo defaree autoroute ñu ne du priorité, nga defar forage ñu ne du priorité, loo def ñu ne du priorité. Priorité daal fii mooy diingat, xaste, saaga, wax lu bon mooy priorité. Mais liggéey infrastructure yi ci priorité la. Tey ñu ngi nii, tey Coupe d'Afrique mënu fi am parce que amaguñu stade. Macky Sall ngay defar stade du Sénégal, ñu war a defar yeneen stade pour que loolu ñuy wax ni Coupe d'Afrique def feebar am, dañ ko war a organiser. Te suñ ko defee ngeen ni du priorité. Lan mooy priorité? Priorité daal mooy teg sa plateau daal di wax lu la neex, di xaste, di saaga, di diingat. Looluy priorité. Loolu mooy jëmale réew mi ginnaaw. Il faut ñuy waxante dëgg, nanu bëggante, ubbi xol yi, yaatal ko. Ku ci am lu baax looy wax nga wax ko, mais taxaw rek xaste, diingat. Te ñoom xanaa ñiy diingat ak di xaste, ñoom luy seen priorité?
Mooy lépp, mooy bëgg lépp baax.
Non, ñoom ci seen bopp, ci seen biir kër, luy seen priorité? Wóor na ma ni priorité yenu am ca seen biir famille ak seen.
Xam naa yàqamti nga ñu ñëw ci yooyu nga xam ne yaa ngi koy wax, muy dinganteeg yooyu. Mais balaa ñu cee ñëw, dañuy évacuer rek li nga xam ne peut-être moom mooy làmb ji. CNG bi ñu ko renouveler ak léegi ak njiit li xëy na amagul diir, amuñu occasion pour toog ak yow pour laaj la nan nga ko gisee. Gis nañu aujourd'hui les mercredis de l'arène, muy une initiative boo xamante ne ñoom teg nañu ko, mais doxalin bi nga xamante ne door na ak ñi nga xam ne ñoo ko jiite, l'équipe, la nouvelle équipe. Ban yow
Mais la nouvelle équipe, xam nga dañuy soog di ñëw.
Dañ jotagum def.
Il faut ñu séenu ci ñoom lu ne, parce que ñin fi remplacé danoo def lu rëy, le président Alioune Sarr.
Mais Alioune Sarr yàgg nañu ko ŋaññi, tey la dem ñu naan dafa def lu rëy.
Fii ku ne la ñuy ŋañ. Yàlla sax su wàccoon gaa yi jël yat. Fii yàlla, maam yàlla su wàccoon gaa am ñu jël yat topp ko. Fii ñëpp la ñuy ŋaññi. Ŋaññi nañ fi Senghor, ŋaññi nañ fi Abdou Diouf, ŋaññi nañu Ablaye Wade, Macky Sall ngi nii ñu ngi koy ŋaññi. Fii ku fi toog ñu ŋaññi la. Yàlla baax na ba président CNG bu bees bi ci Alioune Sarr la nekkoon, parce que moo amoon CRG bu Kaolack. Ñu ngi soog di door, nañ leen bàyyi ñu jël seeni repère. Déjà yaa ngi wax mais les mercredis de l'arène, initiative bu baax la. Nañ leen bàyyi ñu jël seeni repère pour mën a avancer, def li fi Alioune Sarr defoon. Man loolu rek laa leen di ñaanal yàlla, te xam naa ne suñ leen seetaa, suñ leen jàppalee, xëy na danañ ko mën a def.
D'accord, mu doon lu am solo.
Xam naa am na solo lool. Dinañ ñëwaat léegi dugg ci politique bi peut-être rek jëli benn rubrique, après ñëwaat ci ñoom Oustaz Mouhamed Mbaye, jëli dàkku koor ak TikTok léegi lay doon.
يا طبطب ودلع يا يقول انا اتغيرت عليه، انا ازعل اولع، ما هو كل همه ازاي يرضيه. يا طبطب.
Chéri facɛ ko n bamuso ko n ya denba ko ne t'o man ta walayi ne tun bɛ sa ko min kan ta saya b'a bɔ.
Waaw, lu tax nga koy laaj 5000? Ñun dañoo voyagé ba nga ko Liberté 6 ak Parcelles jaar wàccee ma Major Grand Yoff, nga ne ko 5000. Boo bëggee 100 demal.
Voilà.
Voilà, de retour sur le plateau. Xam naa mu ngi noonu dàkk ko ak TikTok. Waxam naa leen ko, dina am ay surprise yu bëri bëri ci réseaux sociaux yi, ci tiktokers yi. Xool ñen ñoo peut-être dàkk TikTok, am lu ñu leen jagale, ay cadeaux yu ñu leen di jox ci réseaux sociaux yi. Aussi ñu dàkk partager lii di Grand Plateau, ñoom itamit daañu leen tànn. Ñu dàkk commenter Grand Plateau, daañu leen tànn, jox leen ay xéewal yu bëri bëri. Ci kanam lay doon, incha Allah, fii ak weeru koor bi di jeex. Donc Gaston, yaa ngi woon fu am solo tout à l'heure ci affiche yi. Xam naa dinañ ñëwaat, Fatou Abdou, très rapidement, parce qu'il faut que ñu dem ci père aussi, moom itamit ci waxtaan wi la bokk, par rapport ak affiche yi, laata ñuy dugg ci emploi ak ñi wër Macky Sall, président de la République.
Ci nee na Aïcha, man am naa yu baax ba pare. Ubbi nañu làmb ji.
Parce que nga da nga amoon loo ci bëgg a yokk.
Waaw, ubbi nañu làmb ji, làmb ji neex lool. Am naa samay affiche yu nekk. Laaj nga ma ci Gris Bordeaux Balla Gaye wala Eumeu Sène Balla Gaye. Ma leen di xabar rek ni ñoom ñaari ñoo ñëpp maa ngi dox seen combat ak Balla Gaye, mais du ma ci rey sama bopp. Ku ci ne wax naa la, pare naa ci wax ji. Man maa yëkkatee di sama téléphone di ci woo kenn. Am na ni staff, am na nu ñu war a ñëw pour truc. Li ma leen wax dégg nañu.
Gris nangu na fi mu ne am déet?
Dama ni.
Gris ndax nangu na fi nu Waaw, kenn bañul.
Ñoom ñaar ñëpp kenn bañul. Mais man maa ngi leen di déglu, di déglu seen staff. Tey ku ci pare, su ma génnee émission bi, su ma dajee léegi sama buntu kër, ma jox la sa avance.
Diggante
Ñu ngi déglu, seen i mbokk a ngi déglu.
Diggante Gris ak Balla.
Diggante Gris ak Balla wala Eumeu ak Balla, ku ci jëkk a ñëw rek, man c'est pas mon problème. Su ci kenn ñëwul it, ma yem ci li ma nekk di xaar.
Balla moom nee nga d'accord na, donc Eumeu Sène ak Gris Bordeaux ñoom ñaar ñoo des.
Non, Balla amul problème.
Balla amul problème. Xam nga mbër yi, man dama dagal ni am na daal lu leen jàpp wala ñiy wax ak ñoom, wala nit ñiy def dara, parce que da ngay xool ñun suñu doom yi, da ngay xool yéen seen papa yi, li ñu daj ci yéen pour ngeen toog fii day di liggéey, fayal leen ay alal ju dul jeex, investir ci yéen ba ngeen amee 6 ans, 4 ans, dugal leen jardin d'enfants, investir ci yéen lu dul jeex pour ngeen téye million rek, c'est tout un problème. Mbër yi jëndalu leen crayon, ni ardoise, ni cahier, ni rien du tout, ngay bañ ay millions, ay 10 millions ki 20 millions ki 100 millions, fu ñu ko teg? C'est bien vrai, seen chance la, ñu ngi entraîné, metti na, sonn nañu, mais nan bu ñu jël seen bopp rek.
Mais li ñuy def yombul aussi, ah.
Ah.
Ce qu'ils font, c'est pas facile.
Mais li ngeen di def a gën a metti. Yow, ñaata at nga jàng di tëdd ay 4 heures du matin di réviser?
C'est vrai.
Di jóg.
C'est vrai.
Li say mbokk daj ci yow ni mu toll, fonctionnaire yi fi nekk pour nga am kër léegi, mbër yi tey ñoom alhamdulilah. Man loolu sama gloire la, sama plaisir la que tey mbër yëpp am kër, tey mbër yëpp am oto, oto yi ñuy dawal, directeur de service sax dawalul ko. Ci sant Yàlla la bokk, ñu yéene leen ko aussi, parce que man kenn du ne yéene wu ma mbër dara, parce que trois quarts yëpp li nu yor maa leen ko fay.
Mais yenn cachet yi, est-ce que dinañ ci génn par rapport ak seen charge, par rapport ak seen li ñuy dépensé ci
Xam nga charge yooyu ngay wax, ñi fi fayu ay dizaine de millions matuñu juróom benn ci 8000 licenciés yi. Yeneen mbër yi ci des di fay, ñiy fayu 1 million, ñiy fayu 10 millions, 15 millions, charge yi ñu am moom rek la ñuy am. Li tax ñooñu mën a dund tey, charge yi ay di 20, 100 millions ki 50 millions, léegi la xew rek, léegi la xew. Te ñi koy fayu matuñu 10. Ñuy wax leen sa charge yi, yéen amu leen i charge, seen jëkkër yi amuñu charge, sonn bay bëgg a dee, lu ne ñu daj ko ci àddina. Xam nga nag ca Sénégal dafa bari ay naafeq, parce que naafeq rek ñooy téye mbër di ko jay, topp ko: non, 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 yow combat bii nga jógee, combat bii nga jëm, combat bi nangam nangam, di la jay, di la jay ba sa carrière jeex. Ca carrière léegi dafa gaaw a jeex ci mbër de, 45 ans la ñu yem.
Mais pourquoi lamb ji yem ci benn cercle? Yéen, est-ce que am yem ci benn cercle, est-ce que waruñu yegg fu promoteur bi war a imposer mbër bi ne ñaari mbër yii laa bëgg a laa bëgg a tëgg?
Mais man moom laay def. Man kenn du ma dugal marché, maa amee sama xaalis, lu ma neex lay jënd.
Xam nga boo nee Balla Gaye Gris Bordeaux wala Balla Gaye Eumeu Sène, c'est le trio en fait.
Non, dama ni ci yi ma bëgg la, mais teewul maa ngi taxawal naa yeneen combat.
Non, c'est-à-dire que mu wàcc les grands lutteurs daje ak les
Taxawal naa yeneen combat yoo xam ni dara leeru ma ni Balla Gaye wala Gris Bordeaux wala Eumeu Sène ñoo man Pakala wala ñoo man Forza.
Wala Moussa Ndoye.
Wala Moussa Ndoye wala Sa Thiès. Mënuñu leen. Ñoo ëpp nag, am na nag chance su egg tey ci ay dizaine de millions.
Rëg-rëg mii rek.
Ay rëg-rëg mënuñu leen.
Mënuñ koo jël.
Mënuñu leen. Waaw, Pakala ak Forza. Kenn mënu ko ci làmb ji, mais comme defaguñ fi dara, Ñii du leen nangoo jël. Mais ñoom comme ñoom nekk nañ fi, am nañu chance boobu, man duma leen koy ñaanee. Mais nag nan laaj lu raisonnable, parce que mbër soo demee bu koy tuddal 50 millions jëm kaw. Mais 50 millions jëm kaw kenn waratu ko am ci lamb ji, jaman tuddal naa leen ko.
Mais père, est-ce que aussi du si question wu supporters yi aussi moo tax ñi nga xamante ne ñoo leen di wër aussi, nañ waxante dëgg, parce que lu mu bon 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 bon, yenn mbër yi aussi ñoom am na ñoo xamante ne ñoo ëpp ay supporters.
Ban supporter? Xam nga lamb ji, xam nga dafa fees bërki démb. Del jaayuma 40 millions. Barke Sëriñ Bamba. Ak weeru koor wi. Jaayuma 40 millions. Ca dépensé naa ci presque 200 millions. Samay pexe bopp su ma ko amul woon, pexe yi mbër yi dañ ma koy indi.
Mais lan moo waral loolu, Gaston?
Mais lamb moo demee noonu. Man mosuma jaay ci lamb 60 millions. Mosuma koo jaay, mais am naa samay pexe.
Mais sponsor yee ngi fekk ñoom.
Sponsor yi du mbër yi, man la. Man maa am samay relations humaines.
Démarche la.
Maay démarché, du mbër mi ma joxe sponsor. Man maa am samay relation, nit ñaa ngi tëgg lamb ci amul
Mais sponsor dina sawar ñëw ci benn combat parce que c'est un grand lutteur.
Fatou Abdou, nit ñaa ngi tëgg combat ci sponsor yi ñëw.
Te même pay-per-view bi aussi, je pense que foofu tamit gagné nga fa lu bëri.
Pay-per-view bi coono googoo tax na ñu dugal pay-per-view léegi. Parce que il faut que nag du ñu bàyyi rek nit ñi ci leen neex, il faut que ñu nit ñu wut ay créneaux yu nu récupérer.
Mais père, sponsor yi nga mën a am ci combat Modou Lo ak Balla Gaye, booy seetlu day yokku ndax gis nañu affiche yoo xamante ne.
Eumeu Sène, Lac de Guiers rek, sponsor yi ma mosula am ci benn sponsor ci benn lamb. Ak ku mu mën loolu Gaston la ak samay relations humaines ak xam nan lay négocier samay sponsor, parce que sponsor yi mayunu ma. Dañuy ja dañoo amee service commercial, amee seen budget de communication, de marketing, ci lay dem wax ak ñoom, convaincre leen, ñu gisit ku ci dugal sa xaalis, soo ci dugaloon 100 millions da nga ko gis.
Père, jàppale nañ ci tuuti tamit, am nañu ci jàpp tam aussi te.
Am na.
Am nañu ci jàpp aussi ci partenaires yi aussi.
Ñaana ci jàpp.
Ñu ci ñu leen dooleel, parce que gis nañ tam am na ay partenaires yoo xamante ne yu mag la, lu ci mel ni ay CDC, yooyu duñu ay partenaires yu ndaw.
Mais Waaw, du partenaire yu ndaw de, moom laa la wax.
ci làmb ji. Démembrement wu état la aussi.
Non, démembrement état, man yàgg naa, mais man état bu fi jox, xanaa yéen lu wax ngeen état, man ma yàgg am sponsor. Yéen seen sponsor yi fi jàll léegi, seen annonceurs yi, est-ce que yéen a gën a contre état ci àddina?
Macha Allah, macha Allah, bu ñu catu dañoo bëgg mu yokk.
État contre ñu état.
Non, dama ni non, contre leen sax état, mais état su fekkoon ni ñooñu.
loolu du contre Voilà.
Monsieur Mbengue, léegi teg ci
seen plateau yi ngeen def rek mën naa ragal loo sax sponsor. Ba defee ni su leen sponsorisé, état mere leen ci état yoonam nekkul ci loolu.
Sponsor yëpp grand plateau la ñuy wër te ubbi nañu pour ñoom ñëpp ñu gën a ñëw.
Moo tax sponsor yëpp it Gaston la ñuy wër.
Bu ñu catu. D'accord, Nangul nañ la ko.
ñoo bokk.